Mbokk sama, mbaa lii yonent bi jàngal la sallallahu alayhi wa sallam, te yaakaar naa ni yaakaar du mu yaakaar naa sax mooy je suis convaincu que ni ñun ñëpp a bëgg yonent bi alayhi salatu wasalaam. Yàlla na Yàlla bëgg ñu, Yàlla na Yàlla boole yonent bi alayhi salatu wasalaam ci biir aljanna firdaws. Allahuma amin ya rab. Bokk na ci lu mu la jàngal, lu mu ma jàngal, lu mu ñu jàngal ñun ñëpp mooy sunna bi nga xam ne tey góor ñu bari dañ ko sàggane, mooy bu ñuy ñu nekk ci liggéey ak ci kër yeeg ci ak jigéen ñu bari tamit, mooy wàññi say we, wàññi say we. Kon jëlal sa coupe-ongle nga daal di wàññi say we. Daganul jullit bu góor wala jullit bu jigéen, yonent bi alayhi salatu wasallam nee na mu toog lu tolloog lu ëpp 40 jours te wàññiwul ay weewam. Subhanallah. Kon vérifiel say we, incha allah. Nañ vérifier ñun ñëpp. Kon xoolal foo ci toll, xoolal maintenant foo ci toll. Am na ñoo xamante ni subhanallah, Yàlla na Yàlla yërëm ñu. En tout cas ñun ñëpp a bëgg yonent bi sam. Bokk na luy firnde dañ ko bëgg mooy lu mu wax ñu daal di góorgóorlu di ko def. Kon suñuy weewu baaraam ak tànk yi nañ ci bàyyi xel incha allah. Yàlla na Yàlla yërëm ñu, dugal ñu aljanna firdaws ñun ak yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rab.